In way siyaara fop ndef meeke na daayira Touba Sine Diohine, moƴo andel no daayira Serigne Modou Mbaye Seck. Xaye i njeg yo jul ne andoona yee ten refu juli Tabaski ne ref ina no nqool onqe ndefna nqool juillet le 10. Donc i njeg meeke jawrin maak na andoona yee ten refu jawrin Babacar Djiré Diouf, a miñ no daara fe. I mbug laamtin question ka andoona yee nak xan ta répondre a in ndax saax le a andoona te deme'oora, parce que a refa oxa andoona yee a miña teewe a juli ke. I mbug nak Bab Djiré, jul ne teewo'oona xane fo par rapport jul ke teewo'oogona, nam ga'to évolution ne jul ne?
Jul ne koy, Serigne Diouf, jul ne moom i mba lay i mba sant a Roog a paaxu, parce que jul ne o ga'anga ne ta deme'ooroogna depuis bo xaye, wax deg o ande changement jegu doole a jega me i, parce que jul ne yaaga i ndefa xa teɓanong, yaaga xa qoor xa teɓ mayu mayu leŋ leŋ o i nde'u meen san ne njulita. Yaaga ndaxar maak o ref meeke i njulita no ndaxar ne. Yaaga maak leŋ leŋ o ngaroogu yo fo xa teɓanong xa leŋ leŋ, we yoqna fop a ngarooga, ndaa chrétien a nde'u yo, a mbodo a ciiñ i njul'aayo. Njul'a ndetatanga xaye koy bo jul ne a deme'oorat neeke ta deme'oorna xaye, kon i mba sant a Roog, sant a Roog a paax a paax a paax a paax, sant a Serigne Touba andoona yee no ndigalum rek i mbe'aayo i. Kon wax deg Yàlla changement tigi a jega depuis yaaga bo fo ndiik bo meeke toluna xaye, changement maak a jega te i, changement maak a jega te, parce que yaaga wace kamil sax o bug'angaan ko xottikan gila saax, ndaa xaye o jegatanga wace kamil xaye, xa ɓiy in, xa tokoor in, xa taan in den na moofka sur place a mbi'in i. Kon anda ye changement maak a jega me ta refna ref i, changement maak a jega.
Li nga xamante ne mën naa ko wax ci daara ji, li nga xamante ne moom teewe naa ko ak li nga xam ne itam teewuma ko. Amoon na jamaano bi nga xamante ne bu ñuy julli fii, balaa julli bi pare sax ñeneen ñëpp jóg ñibbi ngir yàkkamte ñibbi. Léegi nag julli diggante daaw ak ren ak daaw jéeg, gis nañ ci yokkute bi nga xamante ne def ñu yéeme sax. Te moom xamal naa la benn day gën a continuer rek, mais du wàññeeku, dootul wàññeeku mukk, dootul wàññeeku mukk. Ki nga xamante ne moo sañ ci daara ji, ki fi nekkoon suñu jawriñ, Sëñ Modou Mbaye Seck, moo ñu doon wax ne Sëñ Saliou, Sëñ Seex, jàpp leen mu dëgër, ñëpp dañ leen fekk. Te li mu waxoon gis nañ ko. Te Diohine bii ngeen xeeb nii dina dem ba jamaane bi nga xam ne ñëpp fii lañ daw si ñëw. Gis ngeen ko, amu ci li nga xamante ne amul. Ma ne ko man de li Modou Seck wax teg naa ci sama bët, daara ji teg naa ci sama bët, dëkk bi teg naa ci sama bët, mbooloo bi teg naa ci sama bët. Gën a jàpp mu dëgër, parce que ñëpp gis nañ ko, parce que ñi nga xam ne ñoo gën a nekk tout tànk yi sax ci seen tànk yi la ñu topp fu mu ne nii. Xoolal julli ji, xale yi ñoo ëpp mag yi, te loolu amul woon. Toog nañu fi di def gamu, fête Noël am fi, damaa toog ba ñu taaj ma añ, ma ne ko añ bi fu mu jógee? Mu ne Noël tey la. Ma ne ko ah, tey la Noël? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, loolu de moom bett na ma. Xam nga loolu itam moom yokkute la ci ñun. Waaw, loolu de laa am ne moom wax dëgg Yàlla mooy sama gis-gis, te man gis naa ko.
Kooku di jëwriñ Saliou, nekk ab jëwriñ bu mag nag, ñu ràññee ko si di daayira Touba Sine Diohine. Mu doon ab jàmbaar, jàpp ci liggéey bi, bu mu jàppee ba léegi bàyyi. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw yi, ñooy gis sa taxawaay te rafet.
Di nuyu ñëpp nag, góor gu jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal it ki nga xam ne moo nekkoon sunu waajur, sunu kilifa, Cheikh Modou Mbaye Seck Touba Sine, sunu borom yeesal yërmandeem ci kawam te yokk ay leeram bu baax ci barkeb Sëñ Touba, barkeb Sëñ Fàllu. Xanaa di ñaanal ñëpp rek sunu borom nangu jaamu Yàlla gi, nangu ñu aji Makka, ñu ñibbi si jàmm incha allahu rabbi. Xanaa kàddu cant la rek, ndax ni ko jëriñ waxee am na solo lool. Waaw, ndax boo xoolee liggéey bi moom, ana bi muy door a démarrer métti woon na lool te ti wéetoon na lool it, waaye tey ku gis xam ne yokku am na ci zahir ak ci baatin, ndax yokku ci ñaari wet la.
Yokku day am ci zaahir, du am baatin, moom ci baatin du am zaahir, waaye ñaar yëpp la boole. Koy mooy wane ne liggéey Sëñ Mbaye Seck, liggéey Sëñ Modou Mbaye Seck lu ñu nangu la ci Sëñ Fallou. Kon ñu ngi ñaan sunu Borom gën a yokk xéewal yi te gën a yokk wër gi. Yëg-yëg bi nag mooy xanaa mbégte rek, ndax mbégte wax naa ko sànq ci jullikaay bi. Am na jamono dañ daan nettali ne kër diw ak diw ñu daan rey gàtt, wala kër diw ak diw ñu daan togg ceeb pour ñu añ bésu Tabaski. Kon mu ñu toogee ba tey, foo gis gone gu góor mu nekk Ndakaaru ak fu mu nekk ci àdduna bi, dina ci xelam mu jënd gàtt bu baax, yére yu baax jox ko waajuram, lépp ci diine ji, lépp ci Tabaski bi. Kon loolu ak cant la, ak yokkute la, te mbégte mu rëy la it, ndax góor gi fi nekkoon lii rek la bëggoon, lii rek la bëggoon. Bu ñu nee diw rey na, mu ne ah waaw góore waay, waaw góore waay la daan wax. Noonu la de, noonu la de. Kon bu tomboo lii tey gën a bég. Waaye ñoom nag xañ na duñ gis ci maanaam ci baatin, waaye ñun ñu ngi gis ci zaahir ñoom. Ñun kay ñoo leen gisul, waaye ñoom ñu ngi gis ñoom. Kon moom wax dëgg liggéeyam mat na, nangu na, sell na, rafet na. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññiwaat taalibe yi nag ñu gën a góorgóorlu te gën a laxasaayu. Waaye Touba Sine Ndiéyène kat sas bu rëy moo fi ne, liggéey bu rëy moo fi ne. Ndax li ma naan ndaw ñii, maanaam góor gi dafa yàgg wax ne yéen ndaw ñi ëllëg yéen defar dëkk bi ëllëg, yéen ndaw ñi. Te mooy ndaw yii moo tax ñu mun taalibe moo tax ñuy wax. Kon nag ku gis seen taxawaay yi ndaw ñi rafet na de, man de bëgg naa ci lool. Ndax damaa xam ne wallaahi alazim am na jamono jullikaay ñetti basan wala ñetti basan ñu fi daan nekk, mu daan too fees. Waaye tey ku ne gis na tey teel na, mbooloo mi yokku na, xéewal gi yokku na. Kon cant gu rëy la, xanaa di ñaanal ñëpp tawfiq incha Allahu rabbi. Waaw. Kon mooy ndaw yi nañ gën a góorgóorlu te gën a fonk daara ji, gën a fonk xasida yi, di ko durus nag, waaw, di ko jàng, di ko durus, di ko sellal. Ndax durus daa baax ci maanaam ci doomu aadama, te defar sa jëmm. Ndax la ma naan la ngay dugg ci biir néeg tëju di jaamu Yàlla ngir baax wala ngir jekk, benn xasida moo ko féete kaw. Sëñ Tuubaa ko wax. Kon ñoom ndaw ñi nañ ko gën a fonk. Te ku xool ba xasida yi bu mu fi duggee ba léegi, bu mu fi tàbbee ba léegi, ndam rek, xéewal laa gën a yokk. Ku ne xam na loolee. Te xoolal suñu col gi tey ni mu rafetee. Koo gis góor jigéen mag na ñëpp a sol bu rafet tey. Xéewal gi gën a yaatu. Kër goo dem tey, soos yaa ngi fay jalaañoo, ndaal baa ngi fay jalaañoo. Lu ko waral? Xasida yii la de. Xasida yii moo ko waral. Kon ñoom nañ ko gën a fonk te gën koo jàpp, bu kenn sàggane. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ñi jàng xasida ay tànneef la, maa leen tànn, ñu ma koy jàngal. Kon ku war ngaa fekk maanaam fexe bokk ci ñam tànn ngir nga di ko jàngal. Kon bokk ca nag tawféex la, waaye boo ci bokk li fexeel ñi bokk ñi di ko déglu, di ko teewlu, di ko durus, am na ci solo. Ndax ñëpp mënuñ jàng xasida, waaye nag boo ko dul jàng, dee ko durus soo toogee, dee ko teewlu baax a baax, da ca def saw ñaq, da ca sab yitte. Kon ndaw ñi ne gën a fonk xasida yi te gën koo sellal, bañ koo boole dara, ndam rek lañ ci jëlee incha Allah.